Nga jàpp ne Ousmane Sonko lii nii mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla, ndimbalal Yàlla la. Yàlla moo dugal ci àdduna bi, ci xale yi ñu bëgg Ousmane Sonko ci sañ da bañ.
Ndax Serigne Wagne dina seet ak nooy seete?
Waaw jili, alhamdulilah. Waaw, ginnaaw seet bëri na façon, waaye li nekk ci kanamu seet moom laay def.
Mooy lan?
Ba pare loolu sax dama ciy profité waale dind ci tuuma, ndax dégg naa ci nit ñi ñu naan damay leeral, te leeral moo jiitu seet, moo jiitu listixaar, mu ngi ci ginnaaw xëlwa. Leeral jiili day wax te dañ koy gis. Mu bëgg a leeral sa mbir yow jiili, foo nekk ci àdduna bi, foo nekk ci àdduna bi, boo duggoon ci si sous terrain bu gën a xóot ci suuf si, ñu dugal la fa, loo fa mun a def ak la nga fay nekkee yépp mun nañ laa wone fii ci bëti bopp. Loolu mooy leeral. Ba ñu gis la gis-gis bu leer, wane sa numéro téléphone, wane sa adresse, wane say jaar-jaar, ba nit ñi di ko gis di ko dégg. Loolu mooy leeral. Leeral dafay tegu ci li ngay gis sa, li ñuy gis sa bët, mu wax nga dégg ak sa nopp. Loolu dama koy def. Kon loolu moo
Kon leeral am na différence ak seet.
Bu baax, ndax seet da ngay làmbatu di tenter chance lu ci bëri, mooy pétaaw yi ngay gis, wala yow miy seet, yow miy seet yaay seet. Am na seetu loxo yi ñuy wax ne dañuy seet seetu loxo. Waaw, loolu seet la mën a tudd, waaye leeral ci loxo daal jiili, loolu man maa koy def, ndax naa ci mën a joxe firnde yu bari, waaye mën na ci benn firnde. Damay jël Pikine Rue 10 def leen affiche, teg leen ci kanam, ndax am na xew-xew bi fi mosoon a xew ci jamonoy jeexitalu nguuru président Macky Sall. Xew-xew boo fi xamu xewoon, nga gis ne Pikine Rue 10 amoon nañ benn xale bu jigéen bu ñu fa sàccoon, ba Télé Africa 7 invité ma ci loolu. Dame Ndiaye moo nekkoon directeur programme télé boobu, moom at ki sant Faal ak Dame Ndiaye, ñoom ñu ma invité woon ci loolu. Bala lu jiitu invitation bi, am nañ seen benn animateur bu ñuy wax Maymuna, seen kër ak kër xale bu ñu sàccoon daanaka ñoo jàkkaarloo. Moom moo tax Africa 7 moo njëkk a génne publicité xale boobu ñu sàccoon ci Pikine Rue 10. Ba ma ci jotee, suñu waa kër won ma ko ne dafa niroog sama doom, ma jël numéro téléphone bu ñuy affiché woote ci. Ba ma jotee kii borom téléphone bi, ñu def fi pexe nangatoo ba ma ñëw. Maymuna la Daam Njaay woo, mu ne ko Sëriñ Wagne de ñëw na fii di wone. Man sax nag dama yéemu ci Yàlla ma bind, ndax nit ñi mbooloo mi ñu nekk ci kaw étage ñu ngi gis jiili. Loolu mooy leeral. Leeral da ngay wone lu ñuy gis, muy wax ñu koy dégg. Tuuma boobu laa bëgg a génne ci ñuy wax ne dañuy leeral. Leeraluñu, man mii maay leeral, wala ku mel ni man mun a taalal sa loxo, wala ci kilifa diine boo xam ne yow lim lay seetal di ko wone ba nit ñi mun koo gis, kaamil lay ubbi, nga gis ko muy jàng, seet li muy seet ci kaamil ba pare wax la, ñu koy gis dégg, mu won leen bañ a gis. Invitation bi sax ci lañ may laaja nag ne ma yow xanaa yow mu mun a wone lu mel nii, war ngaa mun a xam kon kan mooy nekk président Sénégal 2024 bii ñuy jublu si. Ñuy déglu programme bi, ñuy déglu sama programme bii may def ak yow, Dana bëri ñoo xam ne seetaan nañ émission boobu, altine la doon am. Defe naa ba léegi sax mu ngi am Africa 7. Leeral yi ma ci joxe, demoon naa ci ba commandant brigade gendarmerie de recherche bu nekk Colobane, mu jël ma enquête, man ak bàyyu xale bu jigéen bi, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, mu bind juróomi convocation, ma téye ci. Mu daje ak samedi. Samedi boobu la ñu def seeni débat dëpp.
Léegi mujj nañ gis xale bi?
Xale bi gis nañ ko, waaye gis nañ ko ci gisin boo xam ne force la, ndax ñi ko jël ñëpp maa leen di wone, di wane seeni carte d'identité, seeni numéro téléphone.
Yow, section de recherche dañoo dégg nga ne mën nga koo wane, moo taxoon ñu leen doon déglu.
Dama ko wone, won ko yaayam, won ko mbooloo mu bëree bëri.
Wan ko niñ ko jëlee.
Won fi ñu ko jëlee, ki ko jël ak xale bu jigéen bi mu ko jox, ak turam, tur bu xale bu jigéen bi déclaré noonu la tudd, ak turam bu nekk ci carte d'identité am yépp dañ koo wone. Ci guddi gi ay boori minuit, am na ci kenn koo xamante ni jëkkëram dig lay liggéey, jabaram munaas la tudd, animateur la, émission cosaan lay def wal fajar yi ci saalam bi. Kooku jëkkëram moo woote ci guddi gi ay boori minuit, minuit mooy àjjuma ci guddi, woote laajte numéro téléphone bii ñu joxe carte d'identité, turu borom nan la tudd, ñu joxe même tur bi nga xam ne moom la ñuy wone ci carte d'identité borom.
D'accord Serigne, yaakaar naa loolu leer na.
Lu leer naa ñu la.
Loolu Serigne. Kon yow seetoo, da ngay leeral.
Waaw, man damay leeral.
Da ngay leeral.
Waaw.
Léegi tey ci wàllum politique bi, Ousmane Sonko tey ak popularité beeg ni ko nit ñi bëggee, lan nga mën a indi nii leeral ci Ousmane Sonko, mbiram mii yan xeetu mbir la?
Li ñuy sàkku ndimbal rek mooy li fi amoon ba suñu ñu ñàkk ci suñuy doom, muy doo bokk, danaa bokk, duma bokk. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te di ko ñaan Jomaay mi nga xam ne mooy président Sénégal ak Ousmane Sonko muy président Assemblée nationale, ba buñ ca tolloo doo bokk ak danaa bokk, bi bu mu fi rey kenn. Loolu moom bu mu fi faat benn bakkan.
Waaw, mais Serigne,
Seexul Xadim.
Ñenn ñi dañoo jàpp ne Ousmane Sonko dafa am bayre, dafa sangoo bayre. Ndax sangoo bayre mën naa siiwloo nit nii ba foo jëm nit ñu topp la?
Waaw, déedéet, ñun loolu may ko Yàlla la.
Ousmane Sonko.
Waaw, ndax maa ngi tontu, maa ngi mës a bàyyi dégg ci kàddu sëñ Mourtala, kàddu gu siiw, mu naan nga dem ci barab, mbooloo mi yépp topp la, ku la gis topp la. Lool bul jàppee na sa bopp sa mbaaxuk bopp la walla baaxu mbooloo mu la topp la. Da ngay jàpp ne Yàlla moo def ci mbooloo moomu ñëpp jox la bopp. Loolu da nga ciy sant Yàlla. Boo demee ci barab it, mbooloo mi kenn joxul la bopp, bul jàpp ne ci sa doyadi la walla ci bonuk mbooloo mi, Yàlla moo dogal mbooloo mi bañ laa jox bopp.
Kon da nga jàpp ne Ousmane Sonko lii nii mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla, ndimbalal Yàlla la. Yàlla moo dugal ci àdduna bi, ci xale yi ñu bëgg Ousmane Sonko ci sañ da bañ. Loolu dogalu suñu bopp.
Te sañ ku koy jéem a xeex ci loolu nag?
Waaw, loolu moom.
Ci lu Yàlla dogal.
Loolu moom wolof wax na ko bu yàgg, ndax taal bu Yàlla taal moom ñëpp xam nañ la ci gën.
Sotti sa mat.
Waaw, moo gën fay ko.
Mais yow daal gis nga ne mbiri Ousmane Sonko daal mbiri Yàlla la moom.
Waaw, mbiru Yàlla la, loolu moom mbiru Yàlla la.
Tey kenn mënu ci dara lu dul Yàlla suñu borom.
Ah waa, mbiram Yàlla, Yàlla rek moo ci mun dara. Waaw, li gën moom Yàlla na ko ci Yàlla def. Waaw, li gën daal Yàlla na ko ci Yàlla def.
D'accord.
Waaw.
Waaw, léegi Serigne, wax nga ci wàllum leeral comme gi nga wax nii, leeral gu am solo. Léegi tey kon képp koo xam ne amoon nga sa doom bu réer, wala sa fas wu réer, wala sa nag wu réer, wala sa oto bu réer, mën nga koo leeral.
Waaw, bu fekkente ne bëgg naa koo leeral moom, yooyu li ma ci gën a sawaree nag, ndax leeral gi lu tax sama borom may ma ko mooy jàppandal sama liggéey, muy faj bi ma nekk def nii. Ndax faj bi may def nii moom ci laa gën a sawar at ñi nga xam ne dañoo sàcc doomi jàmbur yi di leen di sacrifice.
Sacrifier.
Di leen di sacrifier. Ñooñu ubbil naa sama buntu état bu Sénégal.